Mbokk yi, xarit yi ngi seetaan ci Mak TV, dal leen ak jàmm. Ñu am mbégte saa su ne jàkkaarloo ak yéen ngir jox leen xibaar yi gën a fës fii ci suñu réew tey ci altine 30 fan ci weeru mars 2020. Niñ koy aajowee di jot bés bu ne foofu ca ministère de la Santé, jëwriñ bi yor wàllu wérgu yaram bi naka noonu démb rek jàkkaarloo na askanu Sénégal, daal di leen jox rek xibaar yi gën a ruus ci biir doomu jàngoro rek daal di ñu gën a si fii ci suñu réew. Xamal ñu ni 142 cas rek ñoo daal di am bii la doomu jàngoro, maanaam 142. Ci noonu tamit ñu xamal ñu 27 cas ñoom wér nañ rek ba daal di ñibbi seen kër, maanaam 27. Naka noonu jamono bi 115 rek ñoo daal di rek nekk ci suñu centre d'hospitalisation yooyu rek. Ñu leen di ñaanal ñu taneek jàmm. Askanu Sénégal nag jamono bi amuñu lu dul njàkkare ginnaaw bi ñu xamalee ni 800 rek boîte garab bii di chloroquine rek moo daal di des ci suñu stock. Ki ko xamle nag du kenn ku dul docteur Assane Diop. Moom mu ngi xamle rek jamono bi stock bi des rek ci diiru semaine rek la daal di rek mën tenir fii ci suñu réew. Mu daal di rek jur njàkkare, ñuy laaj rek ana nan la ñuy def rek pour faj ñi nga xamante ni ñoo am biire doomu jàngoro. Ñu des ba tey ci wàllu chloroquine boobu noonu, jëwrin bi yor wàllu wérgu yaram bi di Ablaye Diouf Sarr moom nag nee na tey jii ci altine dina daal di rek dem seeti usine bi nga xamante ni mooy Médis, daan def rek production li nga xamante ni mooy ay médicaments fii ci Sénégal, waaye ñu tëjoon ko ci weeru janvier bii ñu génn rek ci ay problème mu 5 milliards la ñu daal di xamal. Moom nag nee na dinañ waxtaan ak ñi nga xamante ni rek ñoo yoroon bile société pour ñu xool ndegam rek mën nañ daal di rek doxalaat mbir mi, ndax jamono bii nag fii ci suñu réew daal dinañ rek soxla chloroquine pour rek faj bépp malade boo xamante ne rek am na bi la doomu jàngoro. Ministre bi di Mansour Faye mu ngi xamle rek dañuy daal di démarrer programme d'alimentaire yooyu ngir jàppale askanu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni rek seen loxo jotul seen ginnaaw. Di ñu fàttali rek ba tey ni 8 million doomu aadama rek la ñu war a jàppale ci bile mbir. Ginnaaw bi nga xamante ni doomu jàngoro bi ràññee nañ ko ci lu toll ko juróomi région fii ci suñu réew, mu mel ni jamono bii rek région bu Dakar dafa daal di rek jël raw gàddu bi. Ñu daal di ñuy xamal rek 20 cas yu daal di yees rek fii ci suñu réew en 48 heures, maanaam 2 fan. Waaye it di ñu xamal ni transmission communautaire la, maanaam jamono bi doomu jàngoro bi mu ngi law fépp, mënatoo ràññee ku ko am ak ku ko amul, ba tax na ñuy ñaan rek ku ne daal di gën a fagaru. Ministère de la Santé daal dina rek xamle ni jamono bi foofu ci hôpital Fann am nañ ay jafe-jafe rek ngir dalal ñi nga xamante ni rek dañu am bile doomu jàngoro, ndax hôpital Fann tamit dafa bokk ci hôpital yi nga xamante ni rek ñoom la ñu aménagé pour rek daal di woyal traitement ñi nga xamante ni rek ñu ngi yor bile doomu jàngoro. Ci naka noonu lañ ñu xamal ni rek dem nañ foofu ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, daal di koy aménagé, teg fa lu tolloog 50 rek lal ngir accueillir ñi yor doomu jàngoro bi. Ba tey di fàttali foofu ci hôpital bu Diamniadio, rawatina côté bi nga xamante ni rek moom la ñu jentaloon tout tànk yi nga xamante ni rek seen yaram dafa sutante, dañ ko daal di rek mujj libéré lu tolloog 100 lal rek ñu daal di koy teg pour képp ku am rek bii la doomu jàngoro mun fa daal di rek tamit dem faju. Ba tey ci jafe-jafe yooyu ñu am ngir dalal ñi am bii la doomu jàngoro, benn privé rek clinique bu nekk foofu ca Golf Sud moom daal dina rek ubbi ay buntam ngir askanu Sénégal mën ñëw rek daal di fajoo foofu ci lu tollool 50 lal yoo xamante ni rek moom fas yéene ko jàppale état bu Sénégal. Ñii di imaam yi ak ulema yi fii ci Sénégal am nañ ndakar lool di ko xamle rek ginnaaw bi nga xamante ne njiitu réew mi président Macky Sall fan yi ñu génn rek daal dina accueillir kilifa diine ak aada yu bëri foofu ca palais. Ñoom nag ñuy xamle ni da leen ci boolewul benn yoon, monte bokk nañ si ñi nga xamante ni ñoo njëkk rek di sensibiliser askanu Sénégal ci biile doomu jàngoro. Ñu daal di jeexalee rek xibaar bi nga xamante ni rek jamono bi askanu Sénégal yépp ñoo ko déggandoo, muy ay samba boy yi nga xamante ni rek bu guddee dañuy daal di rek sol ay tenue takkadeer di rek taxawaalu ci dëkk bi. Ana lan moo ko sabab? Ay defkatu ñaawteef lañu wala rek dañu ragal ñu jàpp leen ci yoon bi, ginnaaw ba nga xamante ni lu tolloog 20 waxtu ci ngoon jàpp 6 waxtu ci fajar rek ku ne da nga war a rek toog sa kër. Li moo nekkoon xibaar yi gën a yées bàyyeekoo fii ci suñu réew. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen jox dig daje ëllëg ci waxtu wi. Jaa ngeen jëf.